Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi jotali sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci jotaay bu tedd bi nga xam ne bokk na ci yi ñu war a ganalee Ramadan, ni ko sëriñ bi waxee. Dañ ko ganale ci ay topp Yàlla. Kon bii bokk na ci ngan yiñ ko war a ganale. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa fi dajal. Di sant di sargal ñi nga xam ne ñoom a njëkk a wax. Daanaka li ma bëgg a wax lépp, li ci ëpp solo wax nañ ko. Waaye xanaa gannaaw ndigal la rek, ñu sànni ci baat yu néew yoo xam ne baati soññee lay doon. Baati soññee ndax Sëriñ Tuubaa moom lu jara jàngale lu ne jàngale na ko, lu jara wane lu ne wane na ko, te wane wu ko ci ay mbind képp yam fi. Da koo jëfe ba mu leer naññ ci xelu ak xalaatu képp ko gis. Wëlbatiku wët ay jëmm sotti ko ci seen biir, tàggat leen ca ba ñu koy jëfee ba naam ku jóge fële ak sa xam-xam lu mu rëy rëy, la nga jàngoon ci téere yi lépp, da nga ne boo ñëwee da nga fekk mu nekk ay jëmm yu dox. Noonu moom sëñ bu noonu la def, loolu noonu la jàngale woon gàñña. Moo taxoon ku mës a ñëw te toll ci jàng, mu ne nañ ko jàngal te yar ko. Ku mës a ñëw ci moom te fekk xam na ne jàng weesu na ci yow, dana la yar, di la yar, di la yar, di la wan loolee ba mu ne ci sa jëmm ji ba nga mel ne kaa nga fóore te jàngagoo dara. Kon loola nag Sëriñ Tuubaa waxuñu ne làq nañu ci jamono rek kon jeex na, déedéet. Sunu sas nun mooy loolee nga xam ne bàyyi na fi ay jëmm yoo xam ne yii ba tey jii mën nañu koo def ci doomu aadama. Noonu xam ne sunu responsabilité la, sunu warugar la, nu sàmm ko noonu ne ko sëriñ bi bëggee woon. Te xam ne yëfam moom yemul fii, doowul ne jëmm ji dafa làq jeex na. Suñ ko defee daanu ci am ndam, daanu ci am waaw góor, te fekk na Yàlla dogal na ko bu yàgg ba noppi. Suñ ko deful itam nag, nett lu ma la ko yaasu bi laa dana indi yeneen jëmm yoo xam ne ñooy jël waaw góor ji kat. Te nag loolu du sunu ndam, du sunu sigal. Ku ci ne sa baay wala sa maam jëlal na ci sëriñ bi loo xam ne lii dox na ba agsi ci yow, sa jom rek a ci des nag. Kon nag ñun góorgóorlu bu baax, te xam ne sunu waajur yi wàcc nañ, sunu maam yi wàcc nañ, kenn ku ne sa baay wàcc na wala sa maam wàcc na, mu dox ba agsi ci yow nag, puso bi réere ci yow, loolu moom yan ci Yàlla musal. Sëriñ bi junne fii léegi lu xam ne lu jafe ci jamono ji mooy dund ci jamono ji ak sa ngëm-ngëmu lislaam, sa ngëm-ngëmu pësteefu taalibe. Te ni nga koy dundee fii ci Touba, boo demoon ba New York noonu nga koy dundee, boo demoon ba Tokyo noonu nga ko xala dundee. Nga xam ne kon loolu mooy bañ a complexe. Junñu na ci la ca topp it mooy ni ngay dundee Touba, koo gis def ko muy sëb sëriñ nga di ko sujjootal, di ko raamal, te taxul nga def ne moo la gën. Waaye ak suufe la, ak suufeel sa bopp defe na ñu ma waxuma sax defe na moo la gën, da nga jàpp ne moo la gën, waaye taxul nga bëgg di moom. Ni ma la wax ne Sëriñ Touba, Sëriñ Abdoulaye waxoon na ci lu mel noonu ba muy nettali ñi nga xam ne yi nga xam ne ñoo ko yitteeloon ci àddina, muy alxuraan, dégg nga, ak dëkk bii ak taalibe yi nga xam ne ñoom la yar. Daf ñett yooyu ñoo doon yitteem ci àddina. Alxuraan la wax ne def na, Yàlla defal na ko ci loo xam ne defalu ko ci ñu baree bare bare. Moom ba muy wax naan am na ku mos a bind ab kaamil ñëw jébbal ko ko, mu ne ko sa kaamil bi de wow na koŋ, fa fariqan kazzabtum ci suuratu Baqara rek moom nga fàtte sedda de, waaye bu dul loolu woon téere bi wow na. Wax na nag loolaa tax mu daan ko bindul di ko jàngalu. Am na bis boo xam ne dafa xam ne nañ ma bindal fi ab kaamil, ñu bind ko ci benn bis bi, te loolu bariwul fu mu amee. Loola mooy bu njëkk ba. Ba ca toppaat muy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la sax taxooloon. Kenn ku ci ne def na ci la yow loo xam ne bëggoo di sa morom. Benn taalibe di bu bëgg di moroom amul, te la ko sëñ bi wan ci digganteem ak boromam moo tax bëgguti moroomam.
La ca toppat mooy Touba. Touba ja nag moom la àggalee waxtaan wi. Waaye li tax mu junj waxtaan wi rek mooy loolu mu wax ne taalibe benn bëggul di moroomam, waaye taxul nag benn taalibe def ne yaa gën sa moroom. Diggante soosu nag dafa xaw a sew tuuti, mooy woyof te complexé wu. Waaw, boo demoon ba New York it di taalibe di jullit, lañuy lépp jullit war a def nga di ko def, lépp taalibe war a def nga di ko def, te boo fa gisee sa moroom taalibe di sàkku ci moom Serigne Touba defe ne moo la ca raw. Kon loolu doon bu nu jaaxalee ci aw waxin itam teewul nag mag ñi moom bàyyi woon nañ ko fi. Kenn ku ci ne kër ga nga ne sëñ bi bàyyi na fa misaal moo xam ne mën nga ko roy. Kon nag nan delluwaat ci àndandoo te bëggante, soppante, ni ko sëñ bi waxee ci te li ko sëñ bi doon leeral léegi ci ci xasida gi: wajal xulubana matlabu shifaa'i wa xulubana ala tawaadudi bila taxaasudi wala taxaasudi wala tabaxun wala tanaafur, wajal xulubana ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi wala taxaasu wala tadaabur wala tabaaxun wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminin muxlisina saalihin. Kon loola misaal la moo xam ne mu ngi fi ba léegi jógu ko fi. Nañ ci bàyyi xel. Sëñ Abdou nag maa ngi leen di ndokkeel ci guddi yi nga xam ne nii ngeen ko dundale, dana bokk ci li nga xam ne dana nu jàppandal ci lu mel noonu nu mën koo dund ci kër yëpp. Yàlla na Yàlla dimbale ba nga mottali yéene Sëriñ Souhaïbou, yéene Sëriñ Souhaïbou ci yar ak jàngale. Loola ñun ñëpp ay seede lañ ci. Yàlla na Yàlla dimbali nag ba nga bokk ci ñooñee nga xam ne ñu ñooy mottali yéene jooju. Waaw, tax sëñ Touba moom lu mu bëgg Yàlla defal na ko ba noppi, lu mu wax lu ne Yàlla dogal na ko ba noppi. La ca des mooy li sëñ bi doon wax léegi rek, nan fexe ba nun nan góorgóorlu ñaan Yàlla mu boole ci ñi nga xam ne ñoo koy amal. Yow nag yoon wi nga jaar ak ni nga ni li nga ko tëralee, defe naa bokk na ci yoon yi nga xam ne mën nañ ci yaakaar ne ndax Yàlla loole mën nañ caa jàppale ba nu dëggal loole nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg ci taalibe yi. Waaw, ñoo ngi nuyee ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla kon lii Yàlla na yàgg, nu yàgg fee teew, yàgg fee bége, yàgg fee dund sunu taalibe, yàgg fee dund sunu diine ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.